Ci bésub Cheikh Ahmadou Bamba gi di 18 safar, ñoo ngi fii ci kër xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, ca Daaru Minam, ngir amal ab gëstu genn ci daayira yi dal fii ci biir kër gi, ñu koy duppee daayira Drous Mafatihul Bichri. Makkaan gi nag mu ngi ci dëkk gee ñuy duppee Thiès, waaye fu nekk la ab taalube di jóge ngir mën caa tàbbi. Kenn ci ñoom di wuyoo ci turu Mor Diop, moom atum 2016 la daal di tàbbi ci gile daayira.
Waaw, maa ngi ziar. Mor Diop laa tudd. Waaw, yàgg naa di màggal si Touba. Waaw, dama jàpp mais yàgg na daal, xam naa. Waaw, am yàgg na maa bokk daayira wax nañu liggéey sëñ bi, mais màggal moom daaw ñu am ay yëngatu, ndax guddi màggal da daan am prestation kuréel, daawut yaatu. Waaw, mais à part ça moom guddi màggal ci yeneen anam laa ko daan passé. Waaw, noonu la demee rek. Daanaka màggal suñ masaan ñëw, kuréel gi moom daawut yaatu, guddi màggal laan doon rek fu ñu invité jàng, après mu jeex, ñeneen waa daayira boobu continuer seenum jàng. Waaye à part loolu noonu moom amatu woon ci yeneen jaara ji, amatu woon beneen activité boo xam ne ci loolu la ñuy yëngu. Guddi màggal rek la ñu am prestation, dem def ko mu jeex. Waaw, loolu moom sun mébét lañ yàgg a doon. Xëy na bisu màggal sun masaana gis murid yi di liggéey, loolu xemem dana am xemem teef bu mu def ci ñun, ci ñoom. Waaye suñ borom mi nga xam ne dara tawu ko, moo def suñu ñu tàbbi ci daara ji, daara Mafatihul Bichri. Bañ ci tàbbi sax xëy na loolu taxut woon, jëmmi liggéey màggal taxut, waaye dañ cee tàbbi fekk ne ñoom màggal dafa bokk seen activité, ñu ànd ko ak ñoom. Waaw, muy loo xam ne dafa dajeek li naan wokkatu bu dajeek gestu. Ban at laa bugg ci daara ji? Waaye ci li ma njortu, jàpp ma ko exactement, mais li ma njortu noonu 2016 2017 la yoon, entre 2016 laa gën a njortu sax. Xam nga daara ji moom du sax yàgg a dégg, waaye comme li nga xam ne moom ñun ñëpp moo ñu lié muy Mafatihul Bichri. Xëy na danaa jàng xasida, waaye ci xasida yëpp Mafatihul Bichri gën cee doon sama xasida. Ci xëy na ci net bi laa gisoon rek jëmmi kuréel daayira bii nii, waaye kenn ku ne xasida ga nga bëgg, lépp loo xam ne day jëm ci côté boobu rek dañ ci am xemamteef. Ci ma gisee mbooloo mi, ci laa waxoon ci administrateur bi, yaakaar naa sëñ Bàcc Njaay la woon, mu tàbbal ma boole ma ci mbooloo mi. Ci noonu laa bokk ci liggéey bi ndax xasida gi. Waaw, ndax yaakaar naa ki ma jëloon numéro am ci bi, ndax moom moo defoon publication bi, moom laa contacté woon, moo ma ajouté ci groupe bi muy daayira Mafatihul Bichri. Xam naa damaa xamatul ba xam boobu moo nekkoon administrateur bi wala déet, waaye ci noonu laa tàbbee ci groupe bi. Bi ma ci tàbbeet yàggul dara ñu amal ab ziar. Ziar bi njëkk a amal, ziar bi ñu ngi koy amale woon ci mbaar mii nii ci biir jumaa ji, waaye ñu ngi fekkoon Sëñ Muntaxaa ci këram gële. Ziar boobu laa njëkk a teew ci liggéey bi. Waaw, ci ziar boobu tamit ba ma ciy ñëw, am na soxna soo xam ne muy soxna Juma far yàlla, moom it déggante woon nañ Facebook, ma xamal ko liggéey boobu noonu, donte boobu gisaguma mbokki taalibe yi sax, waaye moom it ñu ca ziar boobu ñu tase fe maak moom, muy sunu dugg ci liggéey bi. Maa ko dugal ci liggéey bi. Waaye tamit bi année boobu jàllee, màggal gi njëkk a màggal, yaakaar naa ba ca tegewaat, xam nga la ñaari at ya ca tege, ñaareelu at ba, ñetteelu at ba, at moom mu ñëw ma woon fa, xawoon na maa gëcc ci daa ji yooyu ba xawoon ne lu ci mën a xaw a kii sax, waaye moom soxna Juma aussi moom ma kiyaat ci daara ji, moom ma ci ba ma xawee demee ma lu mel écarté waat, moom ma xëccaat. Waaw, xam nga ab murit moom daanaka bërëb bu mu nekk rek la mu fay sàkku mooy lu doole pas-pasam, te suñu borom def na ci daara ji ñoo xam ne boo gisee seen jëmm yi ak seen pëseef, faaw da nga soññee ko. La ca desit moo di gis ko gis bërëb daara ji li ñuy liggéeyee mooy te ci bërëb bi événement bi nga xam ne mooy événement bi gën a rëy bu ñu koy def mooy Màggal Tuubaa, te moom la sëriñ bi, ndigalu sëriñ bi la. Te gis na màggal gi ni ñu ci taxawee, taxawaay mënut a gën a kawe bii. Kon day mel ne liggéey bi moom jamono ju nekk rek duñ dañ di ci yëg ak mbégte ak yokkute, ndax lii lañ doon ñaan bés bi ñëw, bésu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la gën a fonk, bu ñëwee ñu mën cee feeñ ci sunu addiya, waaye tamit ci sunu ñaq ak sunu doole. Waaw, maa ngi ko ci gis, waaw, maa ngi ko ci gis bu baax a baax. Waaw, xam nga jamono ji li ma gis nii ci daara ji ni muy doxee lépp neex na ma, ndax pour man lépp sëriñ bi la. Maa ngi loon wax ci ginnaaw ne la bokkoon naa ci ba xawoon a écarté wu, ndax xëy na boobu am na lu ma comprendre woon. Comprendre woon mooy boobu yaakaar naa mooy dama munta kii nii, mais mooy yaakaar naa su ko xam ci daara ji ci ginnaaw xawoon naa am ay kii nii, am na ñu ci bokkoon bokkutuñ ci. Yaakaar naa li may wax yaa ma gën a xam.
Wax yu mel noonu ba mu bëree, daanaka ci réunion yi tamit damay teewlu ci moo ci ziar yi, da ngay gis suñ mbokk taalib yi toogee, wax ji day xaw a tàng, mu mel ne mbokk taalib yi am na yu dox seen diggante. Yaakaar moom nag loolu moo ma xawoon a teeloo sama xel. Xam nga koo xam ne Sëñ Tuubaa rek lay sàkku ci fi mu kii moom, su soñoon bu ñëwee ci biir murid moom lu ko yokk rek la fay gis. Waaye soo gisee ay murid yi di def ay tiiraay ma xëy na loolu mën naa am njortam dem feneen, ak donte mën naa bañ a doon noonu, ndax mbooloo moom mu nekk muy dem moom faaw yooyu am ci. Waaye mbir mi dafa lëntoon sama bopp daal. Waaye doomu aadama am na ñoo xam ne mun ñoo dox ci lu ñu xamut, waaye boobu mbir mi lëntoon na sama bopp lool lool. Bokk naa ci daara ji, waaye xaw ma dëgg-dëgg nag daara ji. Danaa ñëw, danaa teew, mais dëgg-dëgg daara ji ni muy doxeek lépp daal desoon naa leer sama bopp. Waaw, donte nag yenn saa yi daan naa teew, moo taxoon ma xaw a écarté wu ba ni ma lay waxee soxna Juma moomu moo ak màggal goo xam ne teewu ma, ginnaaw bi màggal gi jaay moom ma woowaat ci noonu, ci laa gën a yeesluwaate ci daara ji sax nag. Waaw, man na ma xam ma xëy na xaw ma kan moo ko fi jëlee, waaye gisatuma ko wala déggatuma ko tamit, ndax ginnaaw bi teew naa fi ay réunion yoo xam ne mu ca Dakar, Grand Yoff, yaakaar na Grand Yoff la, yaakaar mooy kër ñoom Ibrahima, yaakaar fa nga dëkk. Jot naa faa teew ay réunion yu bari yoo xam ne dama daan gis ca réunion yi, gisuma ko fa. Den kay dañuy réunion ci dal lépp ci taalibe, suñ jógee noonu nga xam ne gisuma ci sama bët man wala ma sama njort ne leen luy kii mi ngi ci biir liggéey bi. Waaw, xaw ma nag wax dëgg Yàlla lan moo ko fi jëlee, waaye man bi ma ñëwaatee damaa fekkaat naa lu yees, ndax damaa am carte membre yeesluwaat, ma gisaat ñeneen ñu bees, ndax maa ngi jaar ci sëñ Demba, sëñ Soxna Juma son sëñ Demba la ma jox kii nii moom après ci la bi ma ñëwee màggal ci la ma jox sama carte membre. Bi ma dikkaatee gis naa lu bees ci liggéey bi ak la lu booleeg lu weesoog la ma taxoon a bàyyi wax dëgg Yàlla. Ma doon laaj tamit lu am solo ci maanaam nun daan màggale daayira ji, daayira bi ci màggal gi. Bi ma bokk ci daayira bi ak leeral la rek, gis naa ne man suñu am nañ ak kuréel gu mag goo xam ne Sahadatou Toulab bi tudd, ñu ngi daan jàng Kasi Murtala ni ma ko doon waxee léegi, danaa daan presté rek. Waaye bi ma duggee ci daara ji ma gis liggéey bi nu amee solo, ni ñuy yendoo liggéey ni amee solo, ma gisoon ne ah daara ji kër guddi gi duñ amul ay déclamation xasida yooyu noonu. Ma ne man comme ci man ci daara ji laa bokk, te ñun kat suñ am naan ku am naa bokk naa ci kuréel gu mag goo xam ne ay jàngkat lan, te dañ leen invité fenn rek ñu fay kii nii. Pourquoi kon man maa wax ak mbokk taalibe kuréel gee la ñuy dem di ñibbi te tasaaroo, wala ñuy dem di jàng fii, ñu ñëw màggal guddi gi fii, gën a jëmmal liggéey bi fii nii. Ban ko defee mbokk taalibe nangul ñu ko, ñoom tamit ñu nangul ñu ko. Wax dëgg Yàlla boobu ba tey ñu ci def muy tawfeex loo xam ne chaque année suñ màggal gis nga ñoo koy ànd. Buñ màggalee ba guddi mbokk taalibe ñoo fanaane njàng mi, nga xam ne màggal gi yematul rek ci xidma bi, waaye dañ koy dund guddi gi, dañ koy fanaane dundal xasida. Waaw, nga xam ne kon loolu tawfeex la ci kaw tawfeex. Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi sant bu baax a baax. Waaw.
Bu nu jógee nag ci Mor Diop, kii di Bamba Sylla moom kenn ci jëwriñu soxna yi moo ko rek daal di xamal gile daayira.
Mouhamadou Bamba Sylla, waaw, yàgg naa màggal si moom. Yàgg naa màggal si, waaye bi ma tàmbalee màggal si ak ñii moom yàggugut, ndax loolu ci 2 at la rek la toll. Waaye bi ma àndeeg waa Bichri bi loolu yàggut. Yeneen at yi fi daan dal dañ fa daan nekkee durus nii rek dañ fa daan nekkee ci wetu jumaa ji lay nekk, moo ci Sëñ Moussa Fall. Dañ fa daan durus nii rek, jàng alxuraan, xasida ba ngoon jot ñu daal di yeewee ko. Kenn ku nekk daal dem sa kër mbokk. Loolu moom kiiwu koñ la woon rek, nga xamante ne nii dañoo xamante woon te ñëpp mbokk lu bëgg lu baax, nan kuy wut lu baax moom bu daje kuy wut lu baax seen ànd day yomb. Noonu daan def nag ñu daan daje foofu, daan yendoo durus ak xasida ba ngoon. Ñenn ñi sax fa lañ daan fanaan, waaye man moom bu guddi gi jotaan rek, mun jullee gee ba noppi dama daan yeewee ko dem sama kër mbokk yi ziyaar leen, après daal dëpp ñibbi. Kuréel googu mu ngi am ba léegi, waaye nag léegi jigeetuñ jumaa ji, dañ koy defee faneen ci beneen bërëb. Foofu nag xaw naa sori léegi, waaye ba tey ñu ngi koy doxalee comme nañ ko daan doxalee ñoom. Waaw, benn xamante ne daal moo fi dugal, koo xamante ne dañoo bokkoon daayira, man ak moom Kédougou, ñu bokk daayira diirab 3 at, ànd ba tamit rafet. Ma xam ko ci Pastef, moom it tamit moo xam ma ci bëgg lu baax rek, donte ne sama Pastef matewu ko sax, waaye moom it bi mu bokkee bi sax moom tàbbi na ci daayira bi bu yàgg, moom moo ko doon wax nag ba Yàlla dogal ma daal di fekk seen réunion, ci laa ñëw daal di tàbbi ci daayira bi. Waaw, moom mu ngi ci daayira ba tey, Soxna Xadi Lo moo ma tàbbal ci daayira bi. Waaw, bokkoon naa ci ay daayira nag, waaye daayira yooyu comme nii daayira bii di doxee ci màggal gi, daayira yooyu doon ñëwoon doxee noonu, ndax daayira yooyu ay daayira koñ la, donte ni dañuy dem, dañuy def ziar Sëñ Muntaxa, dañuy def ay conférence, dañuy woo ay kilifa ci yoonu murit di def ak ñoom ay conférence, di def ay ngoonu àllarba, di xamle, di yaatale xam-xam. Waaye comme nii ñuy liggéeyee moom, xidma bi ñuy def nii ci màggal gi moom loolu noonu nag moo ci nekk lu particulier. Loolu taxoon soxna Xadi doon ci insister ci man ne ma ñëwal fekk réunion yi ba xam na la daayira bi di doxee. Bu ko defee bu la doyee nag nga daal di ñëw bokk. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom booba tey gisuma ci dara lu ma naqari daal. Waaw, ci loolu laa ko toppee, ndax xam nga lañ ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom daa yaatu, te tamit lenn lu nekk dafa am cëram. Ndax daayira koñ baax na nekk ci koñ, fexe ba ñu nekk ci koñ ba di bokk ci daayira, xale ya di ci gindiku, mag ña fa nekk tamit di jàng xam-xam, lu ñu xamut ci lislaam ñu koy laajte, loolu lu baax la. Waaye tamit ndax loolu tamit Sëñ Tuubaa da koo digle, mooy loolu mooy yaatal yoonam bi rek. Waaye tamit ni ki mel ni daayira boo xamante ni moom day xidma uniquement pour màggal kase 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 kase, loolu moom ci daayira bu nekk ci màggal rek nga ko mën a amee, boo xam ne màggal la koy tax a yëngu, ci loolu dong nga ci mën a liggéeyee comme ni nga bëggee liggéeyee daal. Ndax màggal gi moom kenn ku nekk xam na ni Sëñ Tuubaa lim ci digle mooy berne, togg aw ñam berneel ko. Sëñ Fallu, Sëñ Abdou Lahad dolli ci jàng Alxuraan ak jàng xasida, Sëñ Fallu dolli woon ci ñëwee Touba, ñëw Touba def see ko fi. Ndax jàng Alxuraan ak jàng xasida moom loolu moom mooy mbiru Sëñ Tuubaa ci boppam. Léegi nag loolu noonu nag yow kenn kese mënoo ko, waaye boo jokkoo ci mbooloo, comme ni ñu waxee ne ak jamaatu rahma, boo bépp jaamu Yàlla boo defandoog mbooloo moo ëpp tuyaaba jaamu Yàlla bi nga xam ne yow kese yaa koy def. Looloo taxoon tamit bi ma ko waxee ma fekk seen réunion, déglu kii bi yëpp ba xam conspiration bi nan la demee, ma daal di may doy tamit sëkk, ma daal ci nangoo addu. Waaw, mooy li ma wax léegi rek, daayira boo xamante ni moom ci daa dugg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni moom la wooteel boppam, muy màggal gi, nga xam ne képp ku lu mu ñàkk-ñàkk xam-xam dina xam ne Sëñ Tuubaa moo woote màggal gi. Te màggal gi moom liñ ciy def ci màggal gi, benn nit boo ko mënee def yow kase ci nii, boo ko bokkee 10 nit ci lay ëppee tuyaaba. Loolu rek a tax ma ne ma daal di tànn. Te tamit daayira bële tamit donte ne bu màggal amut tamit, bu màggalee, bu màggal jotee kenn ku nekk da nga dem màggali sab dal ak noo mën a màggalee. Waaye bu màggal gi jeexee tamit kenn dañuy delluwaat ci daayira ba di def nañ daan def rek, dem delluwaat ci daara ja di doxalaat nañ daan doxale, di jàng xam-xam, di jàngale, di def ngoonu àllarba, di jàng, di yaatal xam-xam bi ci kii, kenn ku nekk loo xamut nga laaj ko. Li ci des nag moom mooy liggéeyu màggal gi moom, kon ñoom dañ koy ratee ndax kon defuñu ko. Waaye nag daayira bi nga xamante ni moom daa jug rek uniquement pour loolu, te tamit teg ko ci xam-xam, li ñuy def ñu koy xam ba pare ak di ko defee ak pësteef. Ndax daara ji boo xoolee doo ci gis koo xamante ni doo ci gis ay jaayil. Ay jaayil nag moom mooy koo xamante ni xamul dara, day doxe àll rek. Te donte ni sax doxe àll baaxut bonut, waaye li ngay def nga teg ko ci xam-xam daa gën lépp. Ndax Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne ini xiftul xajal xadimu ta'aluma ala amal, jiital la xam ci lépp li ngay def bala ngaa def loolu, bu fekkee da ngaa ragal gàcce. Kon nag ñu tënk ko foofu rek. Waaw, loolu sax dama koy faral di wax lu bari, ndax xam nga liggéeyal Sëñ Tuubaa moom liggéey du Sëñ Tuubaa kese sax, waaye lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy soxla ci àdduna rek, ay jumtukaay moo koy def. Mboolem jumtukaay yi nga xam ne day jëm ci li nga xamante ni ñëw sa ci sa jëmuwaay la, mooy ci li ngay liggéey la, moo xam ci beneen fànn la, moo xam ci fànn bii ñu nekk, waaye nañ wax ci fànn bii ñu nekk mooy li jëm ci màggal gi. Mboolem jumtuwaay boo xam ne day jëm ci liggéey bi te di ko jàppandal, buñ ko abbee ren wala ñu luyee ko, bu déwénee nañ fexe nuñ ko amee.
Loolu moom moo mos a nekk samay wax ci kii, ndax tey ji loo xas ba am rek moom nga ko, te bu ëllëgee leneen ngay yuutuwaat, te bu yàggee da lay lépp bu la lépp boo ko moomee nag, loo daan dépensé 10, léegi boo dépensé 20, boo dépensé 10 da nga am li nga da nga am loo valeur 20, ndax leneen li nga daan dépensé yëpp ci àll bi dépensé too ko ci kii bi, lépp ci xidma bi lay jëm. Waaw, am naa carte membre. Bi ma adhéré am naa carte membre te dañ koy renouveler chaque année.
Atum 2018, Cheikh Modou Kara Fall moom ci ab ndimbalu soxna Mariama Gueye la daal di tabbee ci gile daayira.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Maa ngi tudd Cheikh Modou Kara Fall. Waaw, yàgg nay màggal ci bi may nekk tout tànk ba léegi maa ngi màggal ci, doon ànd ak sama baay, doon dar fële Daaru Marnaan ci kër Cheikh Modou Kara. Waaw, daanaka bi ma màggee ba mënal sama bopp si laay door a nag beru dem di dalal sama bopp, xool fu may dal. Waaye jamono yooyu yëpp sama papa rek laa daan àndal doon màggal ci. Waaw, daayira Durus Mafatihul Bichri 2018 laa fi tàmbalee dal. Boobu ba léegi 2018 laa fi tàmbalee dal. Ginnaaw loolu nag maa ngi doon dalantu ci dal dem si yenn daluwaay yi dafa dal, waaye 2018 si laa njëkk a dal fii daayira Durus Mafatihul Bichri. Soxna Mariama Gueye moo ma njëkk indi daayira Durus Mafatihul Bichri. Sama collègue la, doon nit ku baax, wax dëgg Yàlla, moo ma njëkk indi daayira Durus Mafatihul Bichri. Ma di ko rafetlu bu baax a baax, di ko ci sant bu baax a baax a baax, ndax booba léegi ngënal kese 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 la ma jural. Waaw, màggal gi moom comme ni ko sëñ bi santaane rek, su ñëwee màggal liggéey comme ni ko ñëpp di defee, jàpp ci liggéey bi comme ni ko ñëpp di defee. Bu waxtu ziar jotee ñu dem ziar, ñaan, def lépp lu ñu war a def rek comme ni ko ñëpp di defee daal, noonu daal lañ ko doon defee, macha Allah. Waaw, daara ji de maa ngi rëccu bu baax a baax li tax ma yéex fee dugg. Man de wax dëgg Yàlla musuma xam lu alif, wax dëgg Yàlla mësuma jàng xasida. Waaye 2018 la ma soxna Mariama Gaye indi fii si daara ji, ci daara Durus Mafatihul Bichri fii. Biñ màggalee ba pare mu ne ma nag daara ji dama la fiy tàbbal, mu boole ma ak sëñ Demba, jox ma numéro, ñu jokkoo, mu daal damay tàbbal ci groupe bi. Mu am benn bis mu am émission bu ñu doon faral di def, nga xam ne samedi bu nekk 9h bu jotee dañuy am kun dalal. Waaw, dafa am benn groupe WhatsApp boo xam ne dañ koo créé, dafa amal xibaar yi yëpp, xibaar gu war am ci daara jeeg waxtaan yeeg yëpp, daanaka créé benn groupe boo xam ne daal fa lañ koy defee. Mu am bis ñu am benn invité bi ci samedi, sëñ Demba di laaj soxna si ay laaj, di ko laaj, di ko laaj, ba laaj ko ndax am na loo wat ci xasida. Mu ne ko am na lu ma wattu ci xasida. Mu ne ko ah, xasida yi de sëñ Tuubaa de moo ko bind, waaye moo tànn ñu koy jàng. Waxtu woowu man nee naa la alif sax xaw ma ko, affaire bi daal di may jàpp ak ni ma bëggee sëñ Tuubaa, fonk ko, gëm ko, judd ci murit, men dan maa xabtal. Ma daal di julli ñaan suñu borom ne man de ginnaaw toll naa fii, ndax xam nga ni am na waxtu woo xamante ni boo fa demee ba toll jàng dalay xaw a jafe. Boo demee ba njaboot gi commencé ñëw, jàng dalay xaw a jafe lool. Ma daal di takku bu baax a baax nag, ginnaaw ba ma ñaanee ba pare, ma takku bu baax, gëm ko ne Yàlla na ma suñu borom boole koo xam ni dana ma jàngal xasida yi. Bis am jëwriñ ju dëkk Bambey ñëwoon sunu kër Thiès doon fa jàng, mu ñëw fekk ma ci kër gi. Bi mu ñëwee ñu toog waxtaan waxtaan ci sëñ Touba, ndax jëmm ju sell la joo xamante ni sëñ Mamour Lo dama ko gis rek yëg ci moom bëgg sëñ Touba, yëg si moom jullit xakkan. Ma ne koy man de nit laa ku jàngul dara, jàng naa nasaraan tuuti nag, Waaye alxuraan moom daanaka xaw ma ci dara. Bëggoon na nga jàngal ma ko. Mu jàngal ma, ma fari iji si une semaine. Une semaine, 7 jours laa fet iji. Góorgóorlu ci, def ci sama kéemtulaay kàttan. Wàccuma alxuraan de, waaye loo ma ci jox daal ma jàng ko. Xasida yi tamit loo ma ci jox ma jàng ko. Wax dëgg Yàlla, taw feex rek laa ci yëg. Itam xasida yi, mu am bis ma defoon tukki bu sori booru Gàmbi, mu am liggéey bu ma fa joxoon. Waaw, damay laal tuuti rek si kattan yi nga xamante ni moom la xasida yi am. Ma am tukki bu ma defoon Gàmbi, ñu am liggéey bu ma fa joxoon, maanaam liggéey bu jëm ci wàllu plomberie man lañ ko joxoon. Ma am fa benn fuite d'eau bu méttee méttee méttee, te man kese maa fa nekkoon comme spécialiste. Affaire bi jaaxal ma, lu nekk def naa ko. Kama àndool ma ne ko: sëñ bi de, léegi ginnaaw nii la demee, nan bàyyi nii dem kër ga ba suba incha Allah ñu ñëw, bu ñu ñëwee ñu déem a xoolaat. Ñu wàcc dem. Bu ma jullee tàkkusaan ba pare, ma jàng wakkaana, ñaan sama boroom, ñaan ko ci barke xasida gii may jàng nii, ne Yàlla na ko sunu borom saafara. Wallaahi azim, barke borom bis bi ma xëyee ndox ma xamul fu ma jaar. Loolu nag lépp mi ngi ma dalee bi ma duggee ci daara Duruus Mafatihul Bichri. Maa ngi ciy sant bu baax a baax, yokkute kese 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 laa ci am. Wax dëgg Yàlla, yamul foofu sax, waaye dem naa sax ba gëstu yeneen xam-xam yoo xamante ni daanaka ñu bëri sax xamuñu ndax làmboog naag loolu noonu. Maa ngi sant bu baax a baax a baax. Lépp daayira Duruus Mafatihul Bichri la ma fekk see. Jërëjëf.
Ñuy wéy di amal ab gëstu ci daayira Duruus Mafatihul Bichri. Soxna Ami Samb moom, kenn ci waa këram mooy jëwriñu daayira gi, noonee la si daal di duggee.
Ñu ngi delloo ziar sëñ. Maa ngi tudd Ndeye Amy Samb. Waaw, maa ngi sama ñetteelu at. Non, daara Mafatihul Bichri laa yàgg a nekk. Waaw, dégg naa ko balaa may ñëw Touba. Sama doomu bàjjan mooy jëwriñ daayira bi. Maa ngi bàyyeekoo Thiès. Waaw, yegg na ba Thiès. Déet, daf ma wax que ni sos teg kii nañ benn daayira bu tudd Mafatihul Bichri. Ma ne ko: ah, man de bëgg naa bokk ci daayira bi. Mu ne ma loolu du benn problème. Ci la màggal jotee ñu ànd ñëw Touba, ma gis daayira bi, après ma daal di adhéré. Bañaka bi ma ko waxee ne ko dama bëgg a bokk, wax na ma charte yi, comment faire pour dugg fi, ak tamit doxalin bi boo yegsee ci daayira bi, li nga war a doxalee ak ni nga war a toogee itam. Léegi bi ma ko dégloo itam, charte yi, xam ne man mën naa li ma sama dundin mën naa dëppoo ak charte daayira bi, ma ne dinaa dugg ci daayira bi, ma bokk ci, ndax lépp rek ci liggéey Sëñ Tuubaa la. Gis naa ko kay ba gis sax lu ko gën. Ah, doxalinu daayira bi rek, ni ñuy doxalee, yar gi, teggin gi, fulla gi ak jom gi fi nekk. Waaw, daayira bu jara war a mën a roy la sax nag. Ah, su ma waxee sama diggante ak sama borom de, dara métteegu ma fi, wax dëgg Yàlla, lu dul jàmm ak salaam daal ak nit ñu baax ñi fi ne, dara mettiwu ma fi de. Ah, nañ yokk pas-pas gi rek, li ci des suñ borom dina ko mottali incha Allah. Man maa ngi ci waañ bi, waaye du question que ni ci waañ bi rek la ñuy nekk. Bu ñu gis bu ñu nekkee ci waañ bi te liggéey waañ bi pare itam, bu ñu gisee beneen liggéey boo xam ne rek war nañ cee mën a jàpp, dañ ciy jàpp rek pour lépp mën a jàppandi, ndax lépp rek ñoo ko bokk. Su baaxee su ñun la baaxal, te su bonee it ñun lay bonal. Waaw, am naa carte membre. Ah, ñuy sant rek di ñaan Yàlla liggéey bi gën a yokk rek, gën a jëm ci kanam incha Allah.
Moom soxna Absa nag daanaka yàgg na ci gile daayira, ndax atum 2012 ba léegi mu ngi ci amal ay jéego.
Maa ngi lay delloo ziar sëñ bi. Man maa ngi tudd Soxna Absa. Laa tàmbalee màggal si, maa ngi tàmbalee màggal si atum 2008. Maa ngi doon dal Guy Mbind, Guy Mbind, Guy Mbind, waa sama benn kër xaritu papa. Léegi nag au fil du temps ma daal di bokk ci daayira Mafatihul Bichri bi. Maa ngi bokk ci Mafatihul Bichri en 2012. Jëwrin Malle sama papa moo ma ci dugal. Man sax daawu ma ñëw lu bari, mais Malle rek moo daan ñëw. Boobu ca ëxla bu mag ba la woon. Ba tey jii ñu ma ànd ak kook ñoom, ma koy ma ànd ci ak ñoom nag àndin mu rafet. Ma gis ci ay jéego yoo xam ne yu taw feexe. Loolu moo tax tey jii ma nekk ci ba léegi. Waaw, bi may ñëw Guy Mbind ci kër laa doon dal, di solo ko si meeku rek. Boo xëyee lekk ba suur, Bu ngoonee nga sol si meeku. Ma dem ba xool ni lii moom jëmul kër, bokkul ci luy jëmale màggal gi kanam. Ma ne xaaral may dal dem ci daayira bi di ci dal. Boobu ba léegi tamit rëccuwuma ko. Nan la ma ci dugalee? Waaw, jëwrin Malle de dafa ma gis ma nekk Kébémer di dem ci sama daayira Miftahul Nasri. Mu ne ma: "Yow soxna Mami, yow il faut ngay commencer durus Bisiri." Ma ne ko: "Malle, Bisiri?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Waaw, baax na." Kon ci la jënd wecce ko Bisiri bi, daan ma koy ñëw indil ma ko kër ga. Ma daal di koy jël di ko commencé di durus. Léegi mu ne ma: "Léegi dama lay bindal carte membre pour nga bokk ci daayira bi." Ma ne ko: "Waaw." Moom moo ko jënd, moo def yëpp. Ba après ci laay dox ay jéego di ñëw di ñëwal sama bopp. Waaw, laaj yi ma ko laaj moo doon lan, maanaam Mafatihul Bichri bi fan la? Mu ne ma dafa am ñu bari la ñoo xam ne ku nekk da nga jóge ci dëkk ak di ñëw di dajaloo. Léegi ma ne ko: "Léegi lan la?" Mu ne ma dañuy durus, ëxlu durus la. Boo durusee boo paree yóbbe yónnee lim bi, ñuy dox ci loolu. Après ci laa ne ko waaw. Ma daal di wax ak sama yaay. Sama yaay ne ma: "Ah, bu dee ci yoonu jub rek ak lu liggéey nga bëgg, aco demal." Ci la ma bàyyee may ñëw di dem. De man ñi ma njëkkoon a gis moom nekkatuñ fi, ay jëwrin Koso, jëwrin Ablaye Gueye je pense, waaw, ak ay Mbay Gueye. Kooku Thiès la, natifu Thiès la. Mais jëwrin yooyu gisatuma leen, ay Masamba Ngom ak ay soxna soos de sax tur baa ngi sama xel, mais fàtte naa soxna soos. Ñeneen ñi ci des moom ay ñoom Demba Bàcc li ñi, ay ñoom Ibrahima Diop, ay ñoom Bàcc Ndiaye, ñooñu moom ñëpp ñoom ñu ngi fi moom. Waaw, loolu moom fekke woon naa réunion boobu. Affaire ñàkk a déggoo la woon ci li ma jotoon ak dégg gis ci réunion bi, ak liggéey bi xawoon a sooxe seen côté. Waaw, déedéet, ñoom fi ñu ko bàyyee dafa gën a avancé, liggéey bi dafa gën a avancé, gën a avancé. Waaw, man de daara ji moom maa ci caat rek nekk fi, ruube rek de laa fi nekkee. Waaw, dinaa liggéey kay, dinaa liggéey nag. Waaw, maa ngi polyvalent la, maa ngi fépp. Su ma nekkee ci waañ bi ba waañ bi xaw a kii, ma dem ci café gi, bu café gi xawee kii, ma dem ci raxas bi. Waaw, soxna yi ma nekk ci daayira bi ak man, dama leen di soññuwaat rek ñu gën a takkaat laxasaay yi, nga xam ne liggéeyu Serigne Touba rek moo fi nekk, dara nekku fi. Ñu gën a yokk Pastef bi ci wàllum ñëw bi tamit, ñëw bi surtout, ñëw bi. Affaire bi du question de joxe de, joxe moom ku toog sa kër sax mën ngaa joxe, mais ñëw bi lañ gën a soxla, ndax ñëw bi, dajaloo bi, loolu dafa nekk loo xam ne lu rëy la. Waaw, day yombal liggéey bi lool, ndax ñun ñëpp ñuy saafonte dafa gën a day gën a doxal ci affaire bi daal. Màggal bi su jeexee, daayira bi ci WhatsApp bi lay doxee. Ku ne bu weer deewee nga jox sa sas, après limu lundi yi ak kaamilu vendredi bi. Waaw, loolu ba léegi ñu ngi koy wéyal. Soxna Mami, waaw, maa ngi sant bu baax, di sant ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér, ba liñ bëgg a liggéeyal Serigne Touba suñ borom kattanal ñu ci bañ liggéey ko ci jàmm ak salaam.
Ñu daal di koy tëjee nag ak soxna Jaara Gueye, bokkoon ci ñi jëwriñ bàcc doon jàngal alxuraan. Moom cofeel gi mu am ci xasida gi ñu duppee daayira bi moo tax nag mu daal di siy tàbbi.
Maa ngi delloo ziyaare bu baax. Maa ngi tudd Maam Jaara Gueye. Waaw, bokk naa ci liggéey bi nag, bokk naa ci liggéey bi di ci am ay taxawaay, bokk naa ci itam ñi nga xam ni ñu yàgg lañ ci daara ji, fekk ci yu bari itam. Daara ji maa ngi ci dugg 2016. Waaw, 2016 laa ci bokk. Waaw, bi ma ciy dugg nag, ku ñuy wax sëñ Bàcc Ndiaye ma Faatuwul Bichri, moom moo ma ci gën a poussé, ndax Yàlla dafa dogaloon ñu dëkk man ak moom, ma doon jàngee ci moom alquran. Bi nga xamee des ni tamit Yàlla dogaloon xasida ak ma Faatuwul Bichri doon sama xasida, ma taxoo ak moom di ko durus. Bi nga xamee des ni taxawal nañ daayira bi, ci la ma ko yëglu. Bi ma ko waxee itam, mu doon liggéey boo xam ne daal bu ma sawar a bokk la te am ci mbégte. Ginnaaw bi ci laa jaayante carte membre, daal di bokk ci daara ji. Boobu ba léegi nag ma nekk ci liggéeyal sëriñ bi. Waaw, loolu noonu la demee, ndax sëñ Bàcci moom mën naa ne su ma demee bay jàng xasida ak Mafaatihul Bichri sax, ginnaaw Yàlla moom la, ndax moo njëkk a yëkkati xasida ak Mafaatihul Bichri jox ma ko, ma koy durus, am xemmemteef lool ak bëgg-bëgg ci xasida gi, ba tax bi ñu taxawalee daayira bi ma am yéenay bokk ci.
So moom tamit mu jàppale ma ci lool ba tey ma bokk ci daayira Durus Mafatihul Bichri. Déedéet, dafa ñëw rek proposé ma ko, xamal ne ma kat am nañu daayira boo xam ni mu ngi tudd daayira Durus Mafatihul Bichri, ngir xam gi mu xam cofeel gi ma am ci xasida googu muy Mafatihul Bichri. Bi ma ko waxee itam leeral ma liggéey bi, muy liggéey boo xam ni itam am naa ci rafet njort bu baax a baax. Ginnaaw bi ci laa jaayante carte membre, waaye bi ma ci duggee itam la ma doon wax yëpp gis naa ci sax loo xam ne faw xanaa moom la ma waxoon ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, muy liggéey bu am solo ci yëpp rek yi nga xamante ni gis ngeen ko lu jëm ci wàllu màggal geeg yu mel ni moom. Waaye sëñ Bàcc moo ma wax daayira bi, waaye nag xasida gi bëgg gi ma ko bëgg moo tax ma bokk ci liggéey bi ba tey jii ma nekk fi. Waaw, aw ma ci xel ñaar, ndax damaa gëm ni ay mbooloo moo xam ne dañoo jóg tudde seen bopp daayira Durus Mafatihul Bichri ngir dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi, te mënoon a defi leneen, nekk ay ndaw, nekk ay tuut tànk, àdduna soxla leen, ñu bàyyi loola lépp ni dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Gëm naa ni loola ku ca bokk rek doo ko rëccu. Moo tax bi ma ko waxee aw ma ci xel ñaar, damaa daal di tàbbi si bokk ci liggéey bi. Waaw, balaa 2016 man suñ borom dafa dogal ma bokk ci waa kër Cheikh Ibra, nekk Baye Fall. Su ma masaan màggal si, su ma toogee sama këru mbokk ba jour màggal, Mbàkke laa daan dem suñu kër sëriñ, kër sëñ Modou Aminta Fall, màggal fa. Bu màggal gi jeexee ma dellu daal di ñibbi. Waaw, ginnaaw bi ma ci bokkee gi léegi nag moom sag màggal fii laa koy passé ba màggal gi jeex. Déedéet, amul gàllankoor, ndax ñoom dañoo xam ni rek lépp liggéeyub Sëriñ Touba la, te nekk Mbàkke ak nekk fii lépp benn la rek. Lenn mooy li ñu ñor te mooy liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi nag nga defee ko Mbàkke, nga defee ko Touba, benn la. Li ci am solo mooy nekkal ci liggéeyub sëriñ bi rek. Moo tax ñoom dañoo gëm ni liggéeyub sëriñ bi la rek, moo tax moom meruñu ci, def ñu ci dara. Waaw, loolu mbégte rek laa ciy am, ndax li nga xam ne dañ koy yóbbu ci jumaa ji, boo àndeek ñoom ba dem ci jumaa ji rek da nga xam ni lii lu am solo la, ndax lu mel ni ndox yi rek, bu yemoon ci ndox yi rek doy na sëkk, ndax jumaa ji buñ fa nekkee nit ñi dinañ nekk ci mar woo xam ne ak tàngaay woo xam ne koo yëkkati benn sachet ndox jox la ko rek, tiyaaba jang cee am rek mënee su la lim na mu toll, waxuma laak nag ngay jël ay yeneen berndek yeneen ak yeneen di fa yóbbu. Kon loolu moom mbégte rek laa ciy am, tey ñaan rek mu gën a yokku, gën a sax ba faaw itam, barkeb sëriñ bi. Waaw, bernde yi nag lépp loo xam ne rek nit ñi soxla nañ ko ci jumaa ji, waa daara ji war nañ koo yóbbu. Dafa fekk ni nag lépp mën naa bañ a jàppandee, ndax ab liggéey moom boo ci nekkee da ngay def ndànk di def ndànk rek ba keroog lépp jàpp ni, ndax lenn mënta xëy xëy rek sotti. Waaye boo xoolee daara ji te yàgg fi, di nga gis ni bañ koy doog a door ak léegi wuute na lool. Kon loolu moom lépp loo xam ne rek dina am ren, dañuy ñaan Yàlla bu déwénee mu gën a yokku. Lépp loo xam daal luy benn la te boo ko joxee doomu aadama bi mu mën cee bég, xolam mën cee sedd rek, bëgg nañ incha Allah mu am ci daayira Durus Mafatihul Bichri. Yi fi am gën a yokku, yi fi amul tamit yëpp am incha Allah. Daara ji moom wax dëgg Yàlla bi ma ci bokkee léegi mënaguma seetlu daal lenn loo xam ne gis naa ni lii neexuma, ndax bi ma ñëwee li ma gis rek mooy ñëpp àndandoo di liggéey, jàppante, mel ni ñoo xam ne buñ fi dikkee dañuy mel ni ñoo bokk benn kër bu ñu jógee bàyyi ko, te lépp dara waralu ko dul bokk giñ bokk liggéey bi ak bokk doon ay taalibe Serigne Touba. Kon daara ji moom wax dëgg Yàlla amul lenn loo xam ne rek gis naa ko fi loo xam ne mën naa ni neexuma, ndax ñëpp rek leen fi indi mooy liggéey Serigne Touba, ci la ñëpp nekk. Moo tax benn jafe-jafe man gisuma ko fi. Waaw, loolu moom dañoo war a gën a yokk Pastef rek, yokk pas-pas, ndax loolu lii du lu ndaw, ndax ay daayira yu baree bari dañuy tànt fenn nekk def fa seeni xayma nekk fa, ñi wut seeni kër nekk fu sori. Kon nag yow bu la suñ borom dimbalee ngay nekk ay tuut tànk sos seenub daayira, waaye suñ borom defal la tawfeex ba nga mën a nekk ci biir kër sëñ bi di fi liggéeyee, loolu moom tawfeex la goo xam ne nekkul suñ borom ñëpp la ko jagleel. Kon nag yow mi ko suñ borom jagleel moom li la war mooy gën a góorgóorlu tey sàmmanteeg war may kër gi, lépp loo xamante ni rek lu borom di bañ la nga jéem koo moytandiku bu baax, te loolu gis naa ne waa daara ñu ngi ci. Li ci des moom mooy gën a góorgóorlu rek, gën a jàpp te xam ne incha Allah liggéeyub Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la jëm. Incha Allah ñu gën a góorgóorlu ba lépp loo xam daal def nañ ko ren, ñu fexe ba bu déwénee ñu yokk ko, xéewal yeeg yëpp incha Allah gën a yokk. Waaw, loolu moom yaakaar naa mbégte la moo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax man mii bokkoon naa ci ñi nga xam ñoo doon fóot yére sëñ bi. Te yaakaar naa bu dul woon ak daara ji, waxuma la fóot yére sëñ bi, waaye gis yére sëñ bi rek mën na maa të. Kon nag loolu moom liñ cay jàngaate rek mooy liggéey sëriñ bi yomb na, waaye sëriñ bi liggéey loola nag loolu kenn xamul fayam. Kon loolu chance la boo xam ne waa daara ji dañ koo am, te mën naa am ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye mënuñu koo am. Kon nag loolu lim ñu war a gën a yokk rek mooy ñu xam ne sëriñ baa ngi ñuy bàyyi xel, ñu gën a góorgóorluwaat ci lépp loo xam ne mën nañ ko ci taxawaay bi ak lépp loo xam ne luy taaral bis bi la, ndax comme que sëriñ bi moo wax ne sant leen ma sama borom, lépp loo xam ne luy taaral bis bi la rek ñu gën caa góorgóorlu suñu kemtalaay kàttan. Loolu rek laa si gis.
Rawatina soxna yi.
Waaw, mooy ñu gën a góorgóorluwaat rek te xam ni bis bi moom bis la boo xam ne mën naa ne benn bis la ci at mi. Kon nag nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax, ndax bis la boo xam ne sëriñ bi comme ni ma ko waxee léegi moo ne santale leen ma suñu borom, te bis bi mën naa ne bu ñu amee jàmm bis bi moo tax. Te itam lépp waaye def ci ab coono rek nga xam ne lii doyul, ndax Li may wax naan murit yi li nu sonn ci màggal gi yépp, boo ko tëkkalee woon ak genn guddi Ndakaaru sëriñ bi rek, du tol ni moom ci ay coono. Kon nag ginnaaw sëriñ bi moom dafa tukki woon ngir ñun, bu dikkee ni sant leen ma suñu borom, lépp loo xam ne waaye mën na ko ci war nga ko cee def. Kenn warut a xaar ñu naan la defal nangam wala defal nangam. Liggéey bi ñun ñëpp dañoo war a jàpp ni ku nekk ci ñun jàpp ni boo toogee liggéey bi du baax. Ku nekk ci ñun jàpp ni liggéey bi yaa ko mën a doxal, nga def ci sa kemtulaay kàttan. Ñun ñëpp ñu gën a jàppante, gën a soppante sa sëriñ bi rek tax, ànd tamit te sëriñ bi rek tax, sëriñ bi gën ñoo jàppale bu soobee Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, laaj nga ma nag laaj boo xam ne bu ma neex la, ndax xasida gi moom mën naa ne xasida yëpp lay jàng, waaye suñu borom mooy dogal lii nga gën koo bëgg, ndax mën ngaa bëgg lépp ba noppi gën a bëgg lenn. Ñu xasida ak Mafaatihul Bichri. Yàlla dogal tamit bi ma ko takkoog léegi ma ciy gis ak yokkute sama bopp goo xam ni fu ma ko natt rek romb na ko. Bu dee bayit gi ma gën a neex nag mooy wahab liyal yawma salaaha zahiri wa baatini gayra xadimi tahiri, wahab liyal yawma tadaaruki jamia ma faatani minal xuyuri ya samia bila takallufin wala anaa'i ya gayra man nuujiya bis sonaa'i anta sakuru innaka al alimu wa innaka al baaqi laka taalimu yallahu anta al akramul haadi lahad yaa rafian laysa lahu kufuwan ahad. Juróomi bayit yaayu daal moo nekk bayit yi nga xam ne moom moo ma gën a neex ci xasida ak Mafaatihul Bichri. Waaw, lim ci wax rek mooy yow suñu borom nang ma may defaru biir ak gu biti, yow mi nga xam ne yaay ngën gi ku ñuy liggéeyal te aji laab. Yow suñu borom nang ma may ma dab mbooleem ñi nga xamante ni rek rawoon nañ ma, te bu ma leen di dab nag bu ma leen bu am ay coona, bu ma ci gàddul dara loo xam da nga koy gàll ci sama kaw, waaye nag ma ko may rek ci jëmmi rasulilaay mi nga xam ne moom laay liggéeyal. Ni ko yow suñu borom anta yàllaahu antal akramul haadi ahad, yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaa gën a tedd, yaay ki nga xam ne yaay ki ñu gindi, yaay ki nga xam ne yaay kenn, yaa naafi'an laysa lahu kufuwan ahad, yow mi nga xam ne yow Yàlla yow rek yaay ki ñuy jariñ te amoo am ndend. Loolu la wax suñu borom, da koo ñaan ba noppi nag tagg suñu borom. Kon loolu lay firi, waaye bayt yooyu daal mooy bayt yi nga xam ne moo ma gën a neex ci xasida bi. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou, bég naa lool.
Alhamdulillahi ala rasuli wa man azil xadimal rasuli. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Duruus Mafaatihul Bichri ñoo ngi nuyuwaat mboolem umma islam bi yëpp itam, leen nuyu gën gi nuyu muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu xalifatul xam sahibul fadila Serigne Mountakha Mbacké, ñu ngi koy ñaanal lool Mbacké, bu ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Ñu di ko ñaanal itam xalif général des Baye Fall, ñu di ko ñaanal jullit yëpp rek ak mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne itam mi ngi dox ci umma islam bi rek, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar itam. Di yor ay kàddu rek di ko jëmee ci waa daayira Duruus Mafaatihul Bichri, rawatina itam képp koo xam ne day yëngu ci xasida wala ku yëngu ci daayira. Ñu ngi lay jagleel kàddu gi itam wax la fu nu sosoo ak li sos daara ji ak fii mu yegg si tey, ak képp koo xam ne itam bëgg na bokk ci liggéey bi ak fi nga xamante ne fa lay jaar ngir fas yéene bokk ci daara ji. Ki nekk ci kàddu gi seen rakk la, seen tut tànk, seen ndonga Demba Bathily bëgg Cheikh Ibrahima moo newoon ci kàddu gi. Di yëkkati ay kàddu itam di ko jële ci mbooloo mi ñuy wax ne daayira Duruus Mafaatihul Bichri ab mbooloo la moo xam ne dañoo bokk bëgg, bokk xencu, bokk lépp li nga xamante ne itam moom la ñu bëgg muy liggéeyal sëriñ bi. Ndax sëriñ bi itam ñaar rek la fi bàyyi, muy jumaa ji ak xasida yi. Gannaaw loolu itam sunu borom defal ñu ñu yëngu ci xasida yi. Gannaaw bi ñu yëngoo ci xasida yi nag ñu am yéene liggéeyal ko, ci la ñu ñëw ci ki nga xamante ne tey moo fi Sëriñ Tuubaa, te biñ ko fi fekk di ko jébbal sunu bopp itam di ko wax dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi, nekk ko fi woon Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Mountakha Bachir. Gannaaw loolu itam ci la ñu dénk ay kàddu, toog ak ñun, wax ñu, laaj ñu luy suñu yitteeg suñu bëgg. Ñoom xamal ko ne ak mbooloo la, dañoo bëgg liggéeyal sëriñ bi. Mu nangul nu ko itam, jox ñu fi ñuy nekk muy fii ci Daaru Minan. Bi ñu joxee fi ñu nekk itam, laaj ñu luy suñu jubluwaay, ñu ne ko liggéeyal sëriñ bi ci màggal gi loolu ñu bëgg. Sëriñ bi nangul nu ko, xamal nañu bis ni ki tey itam tàbbi na suñu biir. Gannaaw bi mu tàbbee suñu biir itam, xamal nañu lépp loo xam ne dañ koy def muy waa daayira Duruus Mafaatihul Bichri war na koo yëg te nañ ko ko xamal.
Te fa nga bëgg taalibe Sëñ Tuubaa yi tege ca, sunu borom nargan leen ci kàttanu Sëñ Tuubaa ak mbaaxam ak mën a xettaleem ba taalibe yi tege fa, ba fa nga bëgg ñu àgg fa, ñu àgg fa. Ñun nag ay ndaw lan yoo xam ne sëriñ bi rek lañ dëgmal, mu jaarale nu ci xasidaam yi. Ni ma koy waxee, kenn ku ne ci ñun am na sëriñ, kërub sëriñam it kenn mënu ko fa, waaye nu gis ni danoo war a dàkk mbégum Sëñ Tuubaa ci santale ko Yàlla ci boroomam ci màggal gi.
Ñu tàmbale woon liggéey bi fii daaw, fas yéene di ci laaj ndigal ngir wéyal ko. Waaye ñun ñi ñëpp li ñu boole mooy xasida gu ñuy wax Mafatihul Bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Nga xam ne Mbàkke ñu ngi lay xamal tey jii ni ba fii addunay tukki, Mafatihul Bichri am na ñoo xam ne altine bu ne lu gàtt gàtt ñu defal ci Sëñ Tuubaa 1000, muy mbooloo mu ne ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye loolee ñuy def dàqunu ci wala ñu ciy joñ wala ñu ciy ñoddi, lépp dañ ko def addee Sëñ Tuubaa. Yéen ñi nga xam ne yéenay kenuy Sëñ Tuubaa, ngeen gudd fan wér ba seeni marxubaat ci Sëñ Tuubaa yépp ngeen am ko. Loola mooy sunu bëgg-bëgg. Fas yéene bépp liggéey boo xam ni yaa nga ca, ñu ànd kook yow, boole kook doon ay taalibe yu dégg ndigal te kenn bañ ñoo seen ci ay tere. Ñu bëgg liggéey boobu nag nga jottali nu ko Sëñ Tuubaa. Ay ndaw lan te Sëñ Tuubaa képp lañ bëgg te dem rek lañ bëgg, te xam nañ ni bu ñu ñëwee ci yow joyal la ko nga dimbali nu ci, ngir ñun lompañ nan tële nan mënuñoo jot ci moom, waaye xam nañ ni boo nu dimbalee liñ bëgg danañ ko am. Mbooloo mii nag ñëpp Mafaatihul Bichri ci la ñuy yëngu. Fas yéene na altine bu ne fu waay ne jàng ko, ñu di ko jox jolante ba xam ne nangam la. Tey jii bi ñu ñëw def nañ ci ab lim, ñaan sunu borom jaare ko ci Sëñ Tuubaa mu yàggal la fi ba li nga xemmam ci Sëñ Tuubaa lépp fa nga bëgg taalibe bi jëm si suñu borom jëme leen fi. Kon lii mooy mbooloo mi. Mafaatihul Bichri 75 la. Ñu jox ko, ñu joxe ko addee Sëñ Tuubaa, jox la ko. Fas yéeneet mu doon sunu sas ba fu sa xel nekkati ci wut Mafaatihul Bichri ci kër gi, boo wëlbati koo xam ne mbooloo mi durus Mafaatihul Bichri, boo leen ko santee ñu andi ko. Loolu sunu sas la, ñu ngi koy sàkku. Lépp lu ci jubit sunu borom la, lu ci dëng ab taalibe bu bëgg a dem ànd ak ñu bëgg a dem rek la, waaye ñu ngi koy jéglu baax a baax Mbàkke.
Jërëjëf, jërëjëf, dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, sëriñ bi nee na dégg na bu baax li ñu wax.
Fas yéene naa ko ànd ak yéen itam.
Sëriñ bi nee na fas yéene na koo ànd ak noonu, alhamdulilah.
Ndax lii nga wax rek.
Sëriñ bi nee na lii nga xam ne moom laa ko wax.
Moom mooy liggéey bi.
Nee na loolu mooy liggéey bi.
Doyloo sëriñ bi.
Doyloo sëriñ bi.
Suñu digganteeg sunu borom.
Sunu digganteeg sunu borom.
Suñu digganteeg alaaxira.
Ak sunu digganteeg alaaxira.
Loolu rek moom lañ am.
Nee na loolu rek moom lañ am.
Te alhamdulilah nii ngeen ko defee itam.
Te nee na alhamdulilah nii nga xam ne noonu lañ ko defee.
Yoon waa ngoog rek.
Nee na yoon waa ngi nii.
Gën leen a góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Nee na nu gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Noo ngi ñaan bu baax ci baaxu Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci baaxub Sëriñ Tuubaa.
Suñu borom mi leen may tawféex.
Sunu borom bi nu may tawféex.
Sëriñ Tuubaa nekk seeni xol.
Sëriñ Tuubaa nekk ci sunuy xol.
Sëriñ Tuubaa di seen yitte.
Sëriñ Tuubaa di sunu yitte.
Noo ngi leen di ñaanal bu baax.
Ne sëriñ bi nee na mi ngi nuy ñaanal bu baax.
Tawféex jooju suñu borom di leen ko dooleel ba faaw.
Tawféex jooju sunu borom dina ko dooleel ba faaw, amin.
Ba ca kanam borom liggéey bi muy sëriñ bi.
Ba ci kanam borom liggéey bi muy Sëriñ Tuubaa.
Sàmm leen itam.
Nee na sëriñ bi nee na Yàlla sàmm na itam.
Musal leen ci bépp safaan.
Musal nu ci bépp safaan.
Sëriñ Tuubaa gàttanu leen boppam.
Sëriñ Tuubaa gàttandul nu boppam.
Te wommatal nu boppam.
Te wommatal nu boppam.
Loolu mooy suñu yéene ci yéen.
Ne sëriñ bi nee na loolu mooy yéeneem ci nun.
Mooy suñu ñaan itam.
Nee na mooy ay ñaanam itam ci ñun.
Li ma yéene sama bopp rek.
Sëriñ bi nee na li mu yéene boppam.
Moom rek laa leen yéene.
Nee na moom rek la nu yéene.
Nanu góorgóorlu bu baax.
Sëriñ bi nee na nanu góorgóorlu bu baax.
Ndax yoon wi ngeen soobu.
Nee na ndax yoon wii ñu soobu.
Ci kanam sëriñ bi rek la jëm.
Ci kanam sëriñ bi rek la jëm, alhamdulilah.
Te lépp lépp yiwu àdduna ak alaxira.
Sëriñ bi nee na wépp yiw àdduna ak àllaaxira.
Ma nga ca kanam mu dina ko nége.
Ma nga ca kanam mu duñu ko nége.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Góorgóorlu war na bu baax a baax a baax.
Nee na war na noo góorgóorlu nag bu baax a baax.
Xam sëriñ bi sax yombul.
Nee na xam sëriñ bi moom yombul de.
Waaye xamul bëggam yomb na.
Waaye xamul bëggam yomb na.
Moom Yàlla rek la bëgg.
Sëriñ bi moom Yàlla rek la bëgg.
Yonent bi rek la jiital ci kanamam.
Yonent bi rek la jiital ci kanamam.
Kon njabootam.
Nee na kon ñun ñii di ay njabootam.
War na noo xam loolu bu baax.
Nee na war nañoo xam loolu bu baax.
Te góorgóorlu bu baax a baax.
Te góorgóorlu bu baax a baax.
Lu baax nag mënut a yomb.
Nee na lu baax mënta yomb de.
Rawatina loo xam ne moo gën lépp.
Rawatina loo xam ne moo gën lépp.
Mënta yomb.
Mënta yomb.
Waaye tawfeex ji ngeen am.
Waaye nee na tawféex jii ñu am.
Bu bëgg sëriñ bi jublu ko.
Ak bëgg sëriñ bi jublu ko.
Lu mu jafe, lu yoon wi jafe-jafe.
Nee na lu yoon wi jafe-jafe.
Rawatina mu ànd ak wamatuk sëriñ bi.
Rawatina mu ànd ak womatuk sëriñ bi.
Kon lu mu jafe-jafe-jafe rek.
Nee na lu mu jafe-jafe rek.
Mën na noo yomb.
Nee na mën na noo yomb.
Nanu góorgóorlu nag bu baax.
Nee na nanu góorgóorlu nag bu baax.
Xam ne li gën lépp moom mënut a yomb.
Xam ne li gën lépp moom mënta yomb.
Lu baax ku ko doon wut fii képp.
Nee na lu baax ku ko doon wut fii képp.
Du yomb.
Du yomb.
Boobaa ñu di ko wut ëllëg.
Waxuma laak ñu koy wut ëllëg yomal xiyaam.
Bëgg ñu booleel nu ci defaru tey.
Bëgg ñu def ñu booleel nu ci defaru tey.
Loolu mënut a yomb.
Loolu mënta yomb.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Man suñu borom mën nañu ko yombal bu baax.
Sunu borom mën nañu koo yombalal bu baax.
Ci barkeb sëriñ bi.
Ci barkeb sëriñ bi.
Yoon wi moom.
Sëriñ bi nee na yoon wi moom.
Li nga xam ne mooy saayir si.
Li nga xam ne mooy zahir si.
Mooy nu góorgóorlu bu baax ci teg suñu bopp ci yoonu, teg suñu tànk ci yoonu njub.
Nee na mooy nu góorgóorlu bu baax teg sunu tànk ci yoonu njub.
Njub nag day faa nekk njubug aada.
Nee na njub nag day nekk njubug aada.
Ak njubug Yàlla.
Ak njubug Yàlla.
Xam ngeen ne njubug aada képp.
Sëriñ bi nee na xam ngeen ne njubug aada képp.
Baax na lool te bari njëriñ.
Baax na lool te bari njariñ.
Te taxu koo yomb it nag.
Waaye nee na taxu koo yomb de.
Waaye yomb naa xam moom.
Nee na waaye yomb naa xam.
Gone yu ndaw yii rek.
Nee na gone ndaw yi rek.
Bu ñuy dem nii àndandoo di dem.
Bu ñuy àndandoo nii di dem.
Dañuy daal di xam ñi ci jub ak ñi ci jubadi.
Dañu daal di xam ñi ci jub ak ñi ci jubadi.
Kee kii de ku jub la, kii de ku dëng la.
Da ngay xam ne kii de ku jub la, kii ku jëng la.
Day yomb xam lool.
Day yomb a xam lool.
Day feeñ ci seen i doxe, seen defin.
Nee na day feeñ ci seeni defin.
Kon njubu aada googu xam ngeen ne yombut.
Sëñ bi nee na kon njubug aada googu yombut.
Dafay mel ne moom sax Yàllaa koy binde nit ki rek.
Nee na day mel ni moom Yàllaa koy bind nit ki.
Waaye neexut a tëb tëb xam ko, neexut a tëb tëb man am ko.
Waaye nee na neexut a tëb tëb xam ko, neexut a tëb tëb am ko.
Muy njubu aada rek nag.
Muy jubug aada rek.
Kon nag bu fekkee ne da ngaa bëgg njubug Yàlla.
Nee na bu fekkee nun danoo bëgg njubug Yàlla.
Loolu moom du mën a yomb.
Nee na loolu moom du mën a yomb.
Waaye bu nu góorgóorloo.
Waaye nee na bu nu góorgóorloo.
Ci fas yéene di dégg ndigal.
Ci fas yéene di dégg ndigal.
Di bàyyi tere.
Di bàyyi ay tere.
Tàmbali baa ngoog.
Nee na tàmbali baa ngoog.
Boo jubee rek.
Nee na bu nu jubee rek.
Loolu daal lay yomb.
Loolu daal dina yomb.
Wéy ci ndigal, bàyyi tere.
Wéy ci ndigal, bàyyi ay tere.
Waaye nag ku juba ko moom lay mën a yomb.
Waaye nee na ku jub la mën a yomb.
Kon njub moo jiitu, njub moo jiitu.
Kon njub moo jiitu lépp.
Mooy buntu lépp lu baax.
Mooy buntu lépp lu baax.
Tey jii ak ëllëg kanu jëm.
Tey jii ak ëllëg fan jëm.
Nan góorgóorlu bu baax.
Nan góorgóorlu bu baax.
Ak lu mu jafe-jafe-jafe.
Ak lu mu jafe-jafe.
Nan xam ne ci la suñu njëriñ nekk.
Nanu xam ne ci la sunu njariñ nekk.
Suñu njëriñal tey ak suñu njëriñ ëllëg.
Sunu njariñal tey ak sunu njariñ ëllëg.
Nu def ci suñu kem kattan.
Def ci sunu kem kattan.
Bu ñu ko defee rek.
Nee na buñ ko defee rek.
Jafe na lool.
Jafe na lool.
Waaye dañ ñuy dimbali.
Waaye dañ ñuy dimbali.
Dañ ñuy gàttandu.
Dañ ñuy gàttandu.
Dañ ñuy wommat.
Dañ ñuy wommat.
Waaye nag il faut nu am xam.
Waaye nee na il faut Nu am ak xam.
Xam ne njub.
Amuk njub.
Xam ne njub.
Xam ne njub.
Mooy suñu njëriñ.
Mooy sunu njariñ.
Nu bëgg ko, bëggal ko suñu bopp.
Nu bëgg ko, bëggal ko suñu bopp.
Sàkkal ko, sàkkal ko suñu bopp.
Sàkkal ko suñu bopp.
Waaw, dogu ci.
Dogu ci.
Jéem kem kattan.
Jéem suñu kem kattan.
Bu ñu defee loolu rek.
Nee na bu ñu defee loolu.
Lu mu jafe-jafe-jafe rek.
Nee na lu mu jafe-jafe.
Dañ ñuy gàttandu.
Dañ nuy gàttandu.
Yóbbu nu fan jëm.
Yóbbu nu fan jëm. Waaw. Te mooy sëriñ bi.
Kon daanaka njub rek.
Nee na kon daanaka njub rek.
Mooy bunt bi.
Mooy bunt bi.
Boo jubee.
Bu nu jubee.
Diine moo dox suñu diggante ak suñu borom.
Diine mooy dox suñu diggante ak suñu borom.
Bu nu jubee rek.
Bu nu jubee rek.
Xam suñu diine yomb nu.
Xam suñu diine yomb nu.
Sàmm suñu diine yomb nu.
Sàmm suñu diine yomb nu.
Bu nu ko defee.
Nee na bu nu ko defee.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Mooy mottali lépp.
Mooy mottali lépp.
Mooy rafetal lépp.
Mooy rafetal lépp.
Mooy sakkanal lépp.
Mooy sakkanal lépp. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal.
Waaye bu ñu góorgóorloo ci njub.
Waaye nee na bu ñu góorgóorloo ci njub.
Suñ sàmm suñu diine dana nu yomb.
Sàmm suñu diine dana nu yomb.
Sàmm suñu taalibe dana nu yomb.
Sàmm suñu taalibe dana nu yomb.
Ñetti jéego yooyu dong la.
Ñetti jéego yooyu dong la.
Góorgóorlu ci njub.
Góorgóorlu ci njub.
Góorgóorlu ci sa diine.
Góorgóorlu sa diine.
Sa kem kattan.
Sa kem kattan.
Góorgóorlu ci sa taalibe.
Góorgóorlu sa taalibe.
Noonu rek la demee.
Loolu rek la.
Ngeen xam ne ko noonu bu baax.
Nu xamee ko noonu bu baax.
Niru sax lu jafe.
Nee na nuru na lu jafe.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Bu nu góorgóorlu rek mu yomb na.
Bu nu góorgóorloo rek mu yomb na.
Nan ci gas suñu bakkan rek.
Nee na nan ci gar sunu bakkan.
Waaw, loolu mooy njëg gi.
Nee na loolu mooy Nee na li ci des lépp.
Waaye li ci des lépp. Dañ ñuy gàttandu rek.
Dañ nuy gàttandu rek.
Wommat nu rek.
Wommat nu rek.
Waaw, waaye il faut que nag.
Waaye il faut.
Nu yëg ko.
Nu yëg ko.
Soobu ci yoon woowu.
Soobu ci yoon woowu.
Dox jëm ci.
Dox jëm ci.
Faaw nu yëg ko.
Faaw ñu yëg ko.
Mooy loolu.
Mooy loolu, jërëjëf.
Nañ ci góorgóorlu rek.
Nañ ci góorgóorlu rek.
Jërë ngeen jëf.
Jërë waaw kay, nee na jërë ngeen jëf.
Te ngeen am sant Yàlla nag.
Alhamdulilah, nee na ñu sant Yàlla.
Ndax jëmu yu safa yoo xam ne ab safaan la rek bari na lool.
Nee na jëm yi safa jëmu yoo xam ne ab safaan la.
Ay jëmu, ay jëmu.
Ay jëmu, maanaam nit jëm fenn foo xam ne safaan la.
Waaw, loolu daa bari lool.
Nee na loolu bari na lool léegi.
Te yomb na lool.
Te yomb na lool.
Loolu ginnaaw Yàlla mel na ne musal na leen ci.
Nee na ginnaaw Yàlla mel na ne musal nañu ci.
Ndax jublu ngeen Serigne Touba.
Ndax jublu nañ Sëñ Touba.
Jublu Serigne Touba mooy jublu Yàlla rek.
Jublu Sëñ Touba mooy jublu Yàlla rek.
Jublu Yàlla mooy góorgóorlu ci sa warteef.
Jublu Yàlla mooy góorgóorlu say warteef.
Ba li nga war a am tey ëllëg dara du ca des.
Ba li nga war a am tey ëllëg dara du ca des.
Loolu rek la, na ngeen góorgóorlu bu baax.
Nee na loolu rek la, nañ góorgóorlu.
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu baax.
Ndax ginnaaw Sëñ Touba ngi ci seeni xol.
Ndax ginnaaw Sëñ Touba ngi suñu xol.
Sëñ Touba ngi ci mi ngi seen yitte Sëñ Touba la.
Suñu yitte Sëñ Touba la.
Loolu tawfiix rek la.
Nee na loolu tawfiix rek la.
Te ndimbal Yàlla rek la.
Nee na ndimbal Yàlla rek la.
Di ceeb coobareel borom bi rek.
Coobareel borom bi rek la.
Kon ngeen sant Yàlla bu baax.
Nee na kon nan sant Yàlla bu baax.
Te gën a nag soo fas yéene gën a sóobu rek.
Ñu fas yéene gën a sóobu.
Fas yéene dooni jullit rek.
Fas yéene dooni jullit rek.
Fas yéene dooni taalibe.
Fas yéene dooni taalibe.
Loolu rek la.
Nee na loolu rek la.
Na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax.
Nee na nan ci góorgóorlu baax a baax.
Moo nuy defar.
Nee na loolu moo nuy defar.
Defaru rek nag.
Nee na defaru rek nag.
Ku tàmbalee defaru rek.
Ku tàmbalee defaru rek.
Da nga ko yëg.
Di nga ko yëg.
Ndax da ngay tàmbalee yëg texe.
Nee na ndax da ngay tàmbalee yëg texe.
Waaw, foofu la njëriñ doo négee ëllëg.
Nee na foofu la, nee na du la ñëgee ëllëg.
Waaw, kon noonu la rek la, noonu rek la demee.
Nee na kon noonu rek la demee.
Bu leen ci kenn mag.
Nee na bu nu ci kenn mag.
Gaa yi yonent yi.
Yonent yi.
Yooyu loolu rek leen fi indi woon.
Loolu rek leen fi indi woon.
Xam leen loolu rek leen fi indi woon.
Xam le loolu rek leen fi indi woon.
Wommate jëme teg jëme leen ci yoon boobu rek moo leen fi indi woon.
Wommate tege ci yoon woowu rek leen fi indi woon.
Ba gaa yu baax yi topp ci ñoom.
Ba gaa yu baax yi topp ci ñoom.
Rawatina Serigne Touba.
Rawatina Serigne Touba.
Mii suñu lépp tey.
Mii suñu lépp tey.
Li ko dara andiwu ko fi.
Dara andiwu ko fi.
Nopp mel ne noppente waan na ak boroomam.
Mel na ni noppante wan na ak boroomam.
Li ko fi andi woon.
Li ko fi andi woon.
Mooy gën a dëggal si.
Mooy gën a dëggal si.
Boroomam rek.
Boroomam rek.
Jaamu boroomam.
Jaamu boroomam.
Di ko xamal jaam ñi.
Di ko xamal jaam ñi.
Di leen wommat.
Di leen wommat.
Jëme leen ci seen borom.
Jëme leen seen borom.
Loolu rek moo fi andi.
Nee loolu rek moo fi andi woon.
Xamal nit ñi seen borom.
Xamal nit ñi seen borom.
Wommat leen jëme ci moom.
Wommat leen jëme ci moom.
Waaw, te moom lenn andiwu ko fi.
Nee na moom lenn andiwu ko.
Loolu dong ko fi andi woon.
Loolu dong ko fi andi woon.
Koo ko xam ci loolu nga ko xam.
Ku ko xam ci loolu nga ko xam.
Biñ ko gisee ba ñu ko noppee gis.
Biñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee.
Ci borom rek la nekk.
Ci borom rek la nekk.
Kon nag.
Kon nag.
Ginnaaw alhamdulilah am nañ tawfeex boobu.
Nee na ginnaaw am nañ tawfeex, alhamdulilah.
Suñu borom bind nu boole noog moom.
Suñu borom bind nu boole noog moom.
Nan sant bu baax a baax.
Nan sant bu baax.
Te góorgóorlu nag bu baax.
Te góorgóorlu nag bu baax.
Góorgóorlu gi moom mënut a ñàkk.
Góorgóorlu gi nee na mënut a ñàkk.
Waaye njëriñal kese rek la.
Waaye njëriñal kese rek la.
Kon nag jërë ngeen jëf. Ñoo ngi ñaan bu baax a baax.
Nee na mi ngi ñaan baax a baax.
Ci baaxu Serigne Touba.
Ci baaxu Serigne Touba.
Ak darajaam.
Ak darajaam.
Ak barkeem.
Ak barkeem.
Yàlla sàmm leen.
Yàlla sàmm nu.
Gën leen doole seen tawfeex ji ngeen am sëriñ bi.
Gën noo dooleel suñu tawfeex gi am sëriñ bi.
Sëriñ bi gàttandul leen boppam.
Sëñ bi gàttandul nu boppam.
Sëriñ bi wommatal nu boppam.
Sëñ bi wommatal nu boppam.
Loolu rek la ñuy ñaan.
Waaw, nee na loolu rek la ñuy ñaanal.
Ñaan suñu borom defal leen.
Ñaan suñu borom defal nu ko.
Gannaaw boobu ba léegi itam liggéey bi ma ngi dox. Gannaaw bu ñu xoolee liggéey bi dëgg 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 mi ngi tàmbali ci atum 2009. Te bi mu tàmbali ci 2009 yaakaar naa WhatsApp bariwul, Instagram bariwul, Viber yaakaar naa moom moo amoon ak Facebook ak Messenger. Gannaaw loolu itam ñu nekk ci Facebook bi créé Messenger di ci déggante. Waaye dajeeg dëgg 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 bi sumb liggéey bi moom ci atum 2012 la. Waaw, 18 janvier 2012 ci lañ daje fii ci kër sëriñ bi, indil ko addee bi nga xamante ne moom la Cheikh Sidi Mokhtar doon laaj ci bi mu yeesal ñaari sorol yi, yaari ko koy jébbal itam, xamal ko lu nu bëgg a liggéey. Ci la ñu sëriñ bi nangul liggéey bi itam, ànd ak ñun liggéey bi bokk suñu biir. Waaye gannaaw boobu ba léegi nag daara jaa ngi def ay jéego, ndax ñaari taxawaay rek la am, mooy bis bi mu jébbaloo tàmbale liggéey bi ak li nga xamante ne mooy màggal gi nga xam ne itam moom lañu sëñ bi jox ndigal. Te gannaaw màggal gi itam lañ ci def mooy di defar ay xéwal ak bernde di ko joxe ci jumaa ji, mooy mbokk taal bi nga xamante ne dañoo ñëw màggal ci fii te amuñu itam fu ñu féete, wala bu ñëwee ci màggal gi di def seeni ziar danañuy bëgg tey ndox mënu naan wala xiif dab leen ñu bëgg lu nu xéwaloo. Looloo tax taxawaay daayira Duruus Mafaatihul Bichri dafay defar ay xéwal ak i bernde Di ko joxe ci ñaari barab bi, waaye lépp li mu koy tàmbalee nag da ko tàmbalee ci Daaru Minaan, ci biir kër sëñ bi, ci biir kër sëñ Basiru gu mag gi, foofu lañ ko tàmbalee. Nga xam ne képp koo xam ne itam noppi na ngir bokk ci daara ji, am na ay ponk, am na ay sart, am na taxawaay itam, am na siège social. Képp koo xam dafa noppi ngir bokk ci daara yi, gannaaw nga toog sa barab nekk ci Facebook bi, am na foo mën a jaar ci turu daara Duruus Mafatihul Bichri, daanaka numéro yaa ngi fa. Boo demee itam ci li nga xamante ne moo di Instagram bi, naka noonu itam numéro yaa ngi fa. Boo demee ci li nga xamante ne itam moo di YouTube bi, naka noonu numéro yaa ngi fa. Boo demee ci la nga xamante ne itam moo di WhatsApp bi, naka noonu itam numéro yaa ngi fa. Képp koo xam ne itam noppi na ngir jaar ci liggéey bi rek, numéro boo ci jokkool, muy WhatsApp, muy appel téléphonique itam, des nañ la mën a dalal, xamalal la sos daara ji ak li ko indi fii ak jéego yu mu def ak li waral membre bi di fi tàbbi ak bu fi tàbbee lan mooy ay ponkam ak lan mooy ay sartam. Gannaaw loolu itam ci la ñuy fas yéene ànd ak membre bi nga xamante ne moom moo ànd ak ñun ci liggéey bi, ñu teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, ndax sëriñ bi loolu rek la woote, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, jaamu yàlla ak bernde. Daayira Duruus Mafatihul Bichri moom loolu rek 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 mooy yitteem. Ba tax na itam képp koo xam ne dafa noppi ngir tàbbi si, dees nañ la boole ci mbooloo mi, te duñ la ñëw fekk ci sa jëmm ni nga mel, ñi bëgg ci fexe cee ànd ak yow, ndax nit ki moom bu ñëwee ngir bëgg a defaru moo tax mu dugg ci liggéey bi. Te ñun itam képp koo xam ni dafa ñëw ngir bëgg a defaru, fas yéene ànd ak yow defaru ak yow. Képp koo xam dafa defaru ba noppi itam fas yéene ñëw ànd ak yow ngir sa defar googu noonu ñu bokkaale ci biir defaruwaale ci. Loolu tax nag ay ndaw lañu, gannaaw boo xaymaa li fi nekk ci mbooloo mi yëpp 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 yëpp, ki ci mag laa ni amul 35 at. Waaw, lu mu gàtt gàtt ka ci mag dëgg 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 dëgg, boo wàññee ay 35 at, yaakaar naa da ko weesu. Kon yaakaar naa li ci topp lépp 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 ay xale lañ yoo xam ne dañoo bokk xenc, bokk bëgg, mooy liggéeyal Serigne Touba. Te ñun itam noppi nañu, képp ko fas yéene ànd ak fas yéene liggéeyal Serigne bi, noppi nañu ngir ànd ci ak yow, te noppi nañu ngir dalal la ci daara ji, noppi nañu ngir bokk ak yow li nga xamante ne moo di liggéey bi, incha allahu taala. Kon nag mbokk yi, numéro yaa ngi noonu, ñu fas yéene ko ànd ak mbokk yi ci li nga xamante ne itam des nañ ko bind ci suuf. Képp koo xam ne jaar na ci numéro yooyu, balaa ngay tàbbi ci daara ji, des nañ la leeral liggéey bi, leeral la sarti, leeral la programme yi, leeral la lépp loo xam ne itam moom moo lay jokkale ci mbooloo mi. Te gannaaw loolu itam boo jokkoo ci mbooloo mi, da ngay doon sunu mbokk, doon sunu mag, ñi doon sunu rakk, ñi ànd ak yow. Ne gannaaw lépp loo xam ne dafa war suñu diggante ak yow, des nañ ko matale. Lépp loo xam ni ñun waa daara ji am nañ ko ngir yow, des nañ ko mën a yeggale suñu diggante ak yow, ndax loolu lañ fi booloo, mooy kanta, muy naqar wala itam muy bànneex, ndax àdduna moom ñaar yooyu rek la àndee. Tey da ngay ànd ak sa mbokk mu am nakar, nga ànd ko ak moom, mu ànd ak bànneex, nga ànd ko ak moom. Daayira Duruus Mafatihul Bichri noonu rek lay ànd ak li nga xamante ne moo di ay membre am. Ci képp koo xam ni am na naqar, fas yéene ñu booloo ak lépp li nga xamante ne am nañ ko, ànd ko ak yow. Bu dee itam muy bànneex, fas yéene ñu booloo lépp loo xam ne am nañ ko, fas yéene ànd ko ak yow ba mu jeex. Ba tax na itam ay xew-xew yu fi am ak lépp loo xam ne itam nekk na ci daara itam, membre bi bokk ci gannaaw bi mu jaayante carte membre tey matal sarti rek, incha allahu taala fas yéene nañu ànd ak yow ci lépp loo xam ni daara ji jug na ko wala membre bi jug ko wala bokk ci li nga xamante ne itam moo di liggéey bi, incha allahu taala. Kon nag mbokk yi, loolu moo doon kaddu yi, di kaddu yi nga xamante ne mooy kaddu soññe, kaddu yi nga xamante ne mooy kaddu woote, kaddu yi nga xamante ne moom la ñuy woo képp koo xam ne noppi na ngir liggéeyal sëriñ bi ci daara ji, rawatina itam ci màggal gi. Loolu itam ñu ngi koy fàttali mbooloo mi di wax ne daayira Duruus Mafatihul Bichri ñaari jubluwaay rek la am. Bi ci njëkk mooy bis bi mu yeesloo woon, booba ziar lañ koy def, mooy at mu jot des nañ ziar ci sëriñ bi. Ñaareel bi nag moom mooy màggal gi, nga xam ni mooy defar ay xéwal ak bernde di ko fas yéene joxe waaw ci barab bi, rawatina itam fii ci kër gi lañ koy tàmbali, ci kër Sëriñ Basiru gu mag gi. Képp koo xam ne woo nañ la nag, ci loolu lañ la woo, mooy gannaaw jaamu yàlla ak la ci des itam moom mooy xidma. Ñaar yooyu rek la daara yi Duruus Mafatihul Bichri taxawoo. Bi ci topp itam ñuy fàttaliwaat mbokk yi, di leen wax ni képp koo xam ne ñëw na ci daara ji, ñun lu suñ jubluwaay mooy nga xam sa ponk diine yi, di matal waxtu juróomi, di jàng alxuraan, di jàng xasida, ndax sëriñ bi noonu rek la ko bëggee woon. Ba tax na képp koo xam dafa tàbbi ci daara ji jàngul, donte bokkuñu dëkk yu ñu nekk sax, mu fasantikoo ci réew mi wala ci biti réew, des nañ la mën a boole koo xam ne des na la mën a di la wottuloo loolu, di la ko wottuloo ba nga mën ko. Bu ko defee nga mën a dugg ci alxuraan ji, mën a dugg ci xasida di ci yëngu. Bari na ci ñoo xam ni itam tàbbi nañ ci jotaay bi, liir mënuñu ko woon. Tey fexe nañ leen booleeg ñoo xam ne ñoom ñoo bokk fañ dëkk te bokk ci liggéey bi. Ngoon gu ci jot ñuy dem di dab dabal foofu ba fer, ba noonu la ñu mënee dellusiwaat di mënaat di yëkkati ci xasida yi di ko jàng. Kon loolu nag moom mooy jublu bi nga xam te ne mooy daayira Duruus Mafatihul Bichri, loolu lay jubloo ci ay membre am. Kon nag ñi leen koy fàttaliwaat bu baax, daara ji képp koo xam ne ñëw na fi wala dégg na li nga xamante ne mooy lancement bi, gannaaw boo ci tàbbee, bu fekkee doo yëngu ci xasida, doo yëngu ci alxuraan, ngal la fexeel xamal ñu ko, Ñu teg la ci ay loxo nga wattu alxuraan, wattu xasida yi, fas yéene ànd ak mbooloo mi ci liggéey bi. Ndax loolu rek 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 lañ fi ànd ak mbooloo mi, loolu rek lañ fi wooyee mbooloo mi, incha allahu taala. Kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di sant ñëpp itam, di gërëm ñëpp, di gërëm waa biir réew mi ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, di gërëm itam waa bitim réew ñi nga xamante ne itam ñi ngi bokk ak ñoom liggéey bi, donte ñi ci teew teew nañ, ñi teewul itam ñi ngi foofu. Kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp, di wax ni képp koo xam ne yaa ngi nekk ci daara Duruus Mafatihul Bichri, mooy ki gën a tuuti bëgg féete mag, muy jëwriñ ñi ngànk liggéey bi ci góor yàlla yi ak ñi nga xamante ne ñoo ngànk liggéey ci diwaani soxna yi. Kon ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ñi nga xamante ne itam ñoo yor wàllum liggéey bi ak buuma jokko joloñ bi nga xamante ne itam ci la ñëpp di séenee ba gis liggéey bi nga xamante ne mbooloo maa ngi koy liggéey ci daara ji, jëmee ko ci li nga xamante ne mooy jumaa yi sëriñ bi. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne lii ñuy liggéey ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek lañ ciy ñaan. Ndax képp koo xam ne yaa ngi def, defaloo ma Sàmba, defaloo ma Demba, defaloo jëwriñ, defaloo kenn, sa bopp rek ngay defal. Kon nag ñu ngi lay jaajëfalwaat bu baax a baax a baax a baax, dolli ak sant bu baax ci mbooloo mi yëpp nag. Tey wax ni képp koo xam ne yaa ngi jëf, bul ci xool sa morom, bul ci xool xenn, xool ko sa digganteem ak sëriñ bi, xool ko yow sa diggante ak ki nga xamante ne mooy bu yomal xiyaamee, na nga ko xool sa diggante ak li nga xamante ne mooy di lislaam bi, na nga ko xool sa diggante ak ki taxoon muy sonn ba tey ñëpp mën cee jariñu. Kon nag maa ngi soññiwaat ñëpp di wax ni képp kuy def, defar rek te yàlla tax, te suñu borom lépp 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 lay jàppandi, lépp lay saafara, incha allahu taala. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp itam. Képp kàddu goo xam yëkkati nañ ko fi te jaaduwul rek, ñoo leen ko tubal baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.